Sëriñ bi bëgg-bëgg muy xasaay yi ni ko waxee rek. Ñaar yooyu nga wax moo lamb nekk te loolu mooy yoon wi. Cheikh Ibra Fall, yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, daa weranteeg sëriñ Balla bi bàjjo bi, yaa bari njariñ, waa na nga yàgg ngaa naxe. Cheikh Ibra Fall moo xam ne ngir mi ñuy doxe xasida yi ci xolu Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa ci la lépp, te ñun ñii di ay jàngkat xam nañ ni lii lu tuumuranke la, lii lu tuumuranke la. Moom moo bëgg jàngkati xasaay yi, moo sagal jàngkati xasaay yi. Am na ku ko wax léegi, ñemee loo nga jàngkati xasaay yëpp sëriñ bi. Waaye bi ma yegsee nga toog, Alaaji Seex Jóob Baay toog, nee naa la ah sëriñ bi, sëriñ bi, sëriñ bi, jàmbaar ñëw na ci yow, ku bëgg Sëriñ Tuubaa ñëw na ci yow, ku kennal Sëriñ Tuubaa ñëw na ci yow, ku doyloo Sëriñ Tuubaa ñëw na ci yow, muy Alaaji Seex Jóob Baay. Bi mu ñëwee fii yéene jàng bi mu jàng, jàng bi yéene la mu daanu nag mooy wayu neexam yi nga xam ne lii lañ ko defi kasat. Ndax nag jàmbaar yi mel ni Sëriñ Masamba yii war nañ leen di kañ de, ndax yambar yi gaa yi deful dara, jàmbaar yii il faut ñu leen di kañ. Muy asgor di nit ku baax. Alaaji Seex Jóob Mbaay, dégg nga li wax, fas nga kool la gi jàpp ko ànd koog yow, waaye lii bëggul muy gëj. Lii Alaaji bu ko defee duñ xaar at de, lii war di gëj, lii war di gëj. Ñuy ñaan nag nga yàgg fi tamit, ndax man nag doon ko naa ci yow tey bi. Soxna yii nga xam ne borom pas-pas la, ba nu ñëwee ba léegi xasida yi rek lañ gis ñu tiim ko, te xas dëgg Tuhfatul Mutadaarihin day fekk koo xam ne ak wàllu yoom daa yàqu, ñu jàng ko léegi rek mu ñëwaat. Tuhfatu nag defe naa wax naa leen ci lancement tuuti, waaye ñëpp ko xam. Tur yi gënal Yàlla ci la nekk. Sëñ Tuubaa daa tënk rabbi bi noonu bi Ibrahima lexfir suno bi wax fi rajima wa kun bi Musa bi jaa Isa waqee ni dunya wa uxraa Musa bi Muhammad Rasulullahi ulal asmi génn juróom yi gën. Loolu nag la ko toppee andi fukk ya, fukk yi nga xam ne bu leen neexee dem àjjana, bu leen naqaree dem àjjana, ndax ñoom ñoo njëkk ci lislaam. Talhata Subayru am na nu mu ko waxee, ana ñu mokkal xasida gi. Waaw, noonu la ko wa bi Saxiid ibn Awf najjini min kulli ma axaafu min fitani wa bi abi Xubayb ma yufid ila janabi wa fi ma yubi bi haqqi Abdillahi najil ammi ay wala de Abbas kasirin bi haqqi Abdillahi najil omara andi fi dërban ma jodra andi Ibni Mas'ud wa ja Ibni Salaam gaa ñaa ngoog xindi balaa wa dura ina wa kallam andi waa kër Abbas ya rabbana. Defe naa nag man lañ dee xasaay bi. Kon Alaaji, yàlla nga gudd fan. Soxna yi, loolu ngeen di def mën naa téye adduna bi yëpp. Jël suñ ci Tuhfatul Mutadaarihin mën naa téye adduna bi yëpp. Sëñ Seex, jàng yi nga jàng fii, ñëpp xam ne jàng mu yéene la, ñëpp a génn seen rangoon tey. Lu jóge ci xol ci xol rek lay dugg. Jàng mi la, xasida gi la. Tey ñëpp a daanu, barke Seexul Xadiim. Xol yi sedd na. Sëñ bi moo ne ma ñëppay daanu, mënta ñàkk. Sëñ bi ma ko wax de, ni ma ñëppay daanu, njàng mee toll foofu. Booba yaa ngi wax uqa uqa nag, sëñ Tuubaa da cee am lu mu làkk loo xam ne gars yi war nañ ko xam. Yoonu Yàlla, sëñ Seex Jóob wax na ko léegi, arbaxatun liy fondement néegub Yàlla, arbaxatun. Bu ñëwee kii nitu Yàlla la, xoolal ba xam noppi na. Bi aayu assasa bunyaanu bi sumtun wa juhun tawilun baxduhu saxarun. Buñ koy firi day yàgg, waaye daal yoonu Yàlla boo bëggee jógee adduna jëm àjjana, asratan nga yor fukk. Jaa al lawaasimuha la budda min haali arbaabil iraadaati. Ku nam ma jëm ci Yàlla, il faut nga yor fukk. Bi ci njëkk fa maqsadu, da ngay am jubluwaay. Wa huwa maa yufdi ila safari. Booy tukki da nga am jubluwaay, booy jëm Dakar nga xam Dakar nga jëm. Fa maqsadun, sëñ Tuubaa nee na fa maqsadun wa huwa maa yufdi ila safari. Tey boo demee Dakar war nga ni kër Cheikh Diop Mbaye laa jëm. Min ha dalilu nga am tegtal ay ca ca topp min ha dalil ka sarixin nga am nag sëriñ bu mel ni sëñ Massamba mii nga xam ne mooy tegtal ba. Noonu la ko toppoo rek. Te mooy dem nee na yor nga war ngaa am ngànnaay, ñu ko lan la, mu ne woon wu doo sa ngànnaay mooy jàpp foo toll yorum jàpp. Noonu daal la ko toppee ba fukk yee jeex, te ginnaaw suba laa leen koy nettali. Kon nag Alaaji, yàlla nga fi yàgg, yàlla nga gudd fan. Bi ngay jàng léegi am naa ko ma ne ko yow tey boo xamoon ne xas day fii yow da nga gën a baax, waaye ñun amatuñu ne ci xol lañ daanoo ñun ñëpp. Yàlla nga fi yàgg ci biir sa yéene ci sëñ Massamba, yàlla nga ko mot. Yow man xam naa ne boo jàppee nit foo dem di ko tudd, loolu moom Yàlla la ko defal, ndax dama laa yóbbu suñu dëkk foo.
Tuddee maam Cheikh Issa Diène, tudd sa sëriñ, sa kase bi kuy dégg di ko dégg, sa awkat yi di ko tudd, sëñ Massamba mi nag fu ñu ko tuddee ñoo nga yokk. Kon te xam naa ni tey jii boo jógee fii foo jàngati nii nga doon jàng rek ngay jàng. Kon yàlla nga fi yàgg te wér. Waa kër sëñ Massamba yi nag ñoo ma yóbbante, ñoom ñëpp a ngi lay sant, ndax nee nañ ku bëgg sa sëriñ bi ñu bëgg la. Nee na sant nañ la bu baax a baax, dugal ko ci tàggu sëriñ bi. Li ci des nag ñu déglu sëriñ bi mu waxal ko boppam. Waaw, jawriñ.
Waaw, ci jëmm ji nga xamante ne tey moo ñu fi dajale ñun ñëpp, ndax lu jëndee buñ koy wax dafa am ak leeral. Leeral bi mooy bu ñu jëmee ci wàllu bëgg Borom Tuubaa, lu ci ne waxtaan nañ ceeg ñun, dund ceeg ñun. Ndax misaal bi bëgg Borom Tuubaa di dina wax naan lu tolloog weer ak ñeenti fan du xëy, du lekk, lu ëmb ak ñëpp, mu jël kaasu kafe bi dañ nekk njëkk ba ki mujj, maa la gën a bëgg Borom Tuubaa, te bu dul dëgg nu ma ci góobee nga ko dal koy naan. Mu def weer ak ñeenti fan yoo xam ne benn kaasu kafe moom lay naan. Bu téyee kaasu kafe danaan képp ku njëkk ba mujj maa la gën a bëgg Borom Tuubaa, ku njëkk ba mujj maa la gën a bëgg Borom Tuubaa. Dégg ko, bu dul dëgg nu ma ci góobe ma gar ko. Seere sax kii ñuy wax Tafsir Diba, yaakaar naa xam ngeen ko. Tafsir loolee dégg dem këram soxnaam ataayal ko ba noppi, mu jël kaasu ataaya bi dañ ne ko njëkk ba mujj maa la gën a bëgg Borom Tuubaa. Boobu Tafsir moo yoroon daara ji di fi jàngale. Tafsir dafa tëdd boo guddi lii seere si dafa toog ba ay mbiri jàngale si ko ci oto lañ ko mujj yëpp indi ko ba fii. Boobu sëriñ na ah Tafsir moom tey jaaxal na ma de. Keroog bi ñu ko yebee ci taxi indi ko, bi mu ñëwee sëñ bi ne ko lu waral tawat bi, mu ne ko man de damaa doon toppandoo. Li ma doon toppandoo mooy soxna si dama ma defa war ba noppi, ma nekk njëkk ba mujj maa la gën a bëgg Borom Tuubaa, daal di naan kaas bi. Nee na bi ma ko naanee, bi ma gëmmee bët bi laa jàkkaarloog ñaari ponk Baay Faal yoo xamante ne dañ koo dóori kuur, dóori kuur, dóori kuur, dóori kuur, te la doon seetlu si mooy bu muy ñëw yaram bi fekk néew. Dégg ko beneen bi ma lay leeraat nga xam ne ci sëñ bi nga ko waxee, ñaari seede laa la ci jox. Benn bi bàyyi cuun, ku ne xam na ko, ndax yàgg naa toog Serigne Saliou waxtaan. Bàyyi cuun daa jàng ay xasida ba mu des juróom-ñaari sindiit yi, mu ne juróom-ñaari sindiit yi dama koy teg ba jógee kër Sëñ Masamba, damay teg juróom-ñaari sindiit yi ba teg ba jógee kër Sëñ Masamba, su ma ñëwee jàng ko. Bàyyi cuun keroog bi mu ñëwee toog mu ngi fekk soxna yaa ngi toog di jàng, ndong yaa ngi durus. Sëñ bi woo maam góor bee ne ko dama ne ma foofu juróom-ñaari sindiit yi nga joxal Baye Cuun. Baye Cuun li nga wax la wax, dañ ne nuroo bu desee lu ubbi sa biir bët gi ñu xam-xam yow la du yow. Kon kooku loolu jàll na. Beneen seede si mooy kii ngeen xamante ni mooy doon xel sànq café bi ngeen koy naan, muy Moodu Meng, moom moo daan kafeel Serigne Thierno Kane. Moom la tax ba sëñ Thierno la xaw mu ñëw wuti sëriñ bi, moom ne damaa toog déggal sama bopp. Keroog sëriñ bi daa yëngu ba noppi doo jëfu suuf, sëñ Thierno ko ne ko sigil, xam nga lépp, daal di jàpp ci teñ yi, daal di ko sigil, mu xool ko, mu ne ko li ma jaaxal ci yow mooy da nga maa nduróog sunu maam sëñ Tuubaa lool. Te sëriñ Thierno, sëñ Thierno Kane, yaakaar naa ni danañ wax ndongo yi, dinañ wax ne jëmm jii de Sëriñ Tuubaa moo ma booleeg moom, waaye xaw ma lu mu doon.
Mag day am yoonu mu suñu taqalu leen mag mun ma ñu ngi fay ñëw di ko siyaare. Man ko est-ce que soxna juumoo? Mun na billee ñu ngi fay ñëw di ko siyaare. Ma di ko waaj, di ko waaj ba tey lii la Yàlla dogal. Soxna xuma sama rakk la, ñoo bokk bàyyi. Xanaa lu leer na. Ibou Ndiaye mooy bërëb këram, sama bàyyi ko may. Ibou Ndiaye moo ne moo muut suñu ceer ko ba wàcc ko suñ biir kër la nawet. Sa papa may ko soxna xuma, mooy borom mu am ci doom bu góor, doom bu góor tudd suñu ceer kan, sama jarbaat moom ci kër sëñ waaw.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, Jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.